Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Dikkati naa tontu la Macky Sall jébbal CEDEAO day saful yàpp saful jën. Tribune yéene kaay dama président Macky Sall day dañuy déet ba mu neex ko mu ne waaw CEDEAO. Kenn xamul nag fan la président féete ci coow li. Yéene kaay bi ni ma coowal parrainage ba la de. Moom président Macky Sall lañ ko kalaame CEDEAO ba mu ne woon dina fi dindi parrainage bi, doxalew ko. Waaye tam daan yi nga xam ne teg na ko ca ndoddug Mali, président Macky Sall respecté wul la mu wax ak CEDEAO. L'Enquête quotidien waxal ci parrainage bi nag ci élection législative yi daanaka tënk na l'opposition bi. Yéene kaay bi xamal ma ne gannaaw local yi nga xam ne muccoon nañ ci, l'opposition bi day soobu nañ ci parrainage boo xam ne mën na nekk nag ak ndëgg sërëx ngir ñoom. Ñoom nguur gi nag fa ñu taxaw dëgg fa jàpp fa ba mu dëgër këcc fa lañ jàpp ne duñ ko bàyyi. Lànk na it la nga xam ne CEDEAO bëgg na ko ci ñoom ngir ñu daal di bàyyi parrainage bi, defuñu ko. Déthié Faye noona li ñe ci l'Enquête ne problème bu mag ci parrainage bi fi mu toll nii te nar a gàllankoor gaa yi moom moo di kenn mënul contrôler validation signature yi. Youssou Daaw, expert électoral, ne dëgg dëgg parrainage bi warta nekk motif de ngir éliminer nag ay adversaire politique. Macky daal diirante mbagg CEDEAO ci la tollu jamono jii. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi xam le ni la ñu ne opposition bi ñoo am consensus, loolee teguñu ko ci yoon. La ñu waroon kay moom moo di sayal texte yi, defaraat leen. Erreur ya nga xam ne daloon nañu ci yeneen i élection, boo moytul moo nuy dalaat, ndax gouvernement gi nag deful concertation, waxtaanu nag ñam war a waxtaanal ba déggoo am ca, dafa dem doyloo ak xelam. Moo taxit soo moytuwul jafe-jafe juddu ci parrainage ci élection législative yi. L'info yéene kaay ne ko parrainage bi day Benno Bokk Yaakaar wéet na ci lool. Moussa Sarr LD nee na lii lépp nag buñ koy def ngir bañ nag ña nga xam ne waru ñoo bokk, amuñu légitimité, kenn àndut ak ñoom, burux lu dugg ci yile élection la. As Babacar Gaye réew mi ne ñépp ci déggoo de nay leer. Waaye Saliou Sarr Yewwi Askan Wi ma ngi leen di xamal ne kenn nag mënta taxaw dëggal ci ay këyit ne am nag waxtaan ba déggoo ci parrainage bi. Ñun waa opposition waaye tam non aligné yi, ñun ñëpp ànd ci ne parrainage bi baaxul, parrainage bi légalul. Kon nag la gënoon moom moo di ñu dindi ko fi te dañoo lànk. Source aané ma parrainage bi day dina jural liggéey bu rëy direction bi nga xam ne moom lañ dénk élection. Daañu daje altine gi ak société civile ak Sénat, ngoon gi ñu daal di daje parti politique gi, ëllëg gi ñu war a daje taskatu xibaar yi, lépp nag ngir war a leeral parrainage bi. Waaye tam la nga xam ne teg nañ ko ngir mën a amal yooyu la élection. Ci yooyu la élection, Direct News daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar day dafa taxawal ay commissaire politique waaye boolewu ci ndaw yi. Critique yéene kaay ne moo ne nag ndaw yi ku gañe élection yi boo maytul ñooy tax nga gañe ko. L'Observateur di kat ci palu premier ministre waaye tam la nga xam ni moom moo koy yeexal. Yéene kaay bi ne fi mu ne day waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo jëfuroon jàpp ni nag président Macky Sall bu nekkee njiital Union africaine am na yoo xam ne dootu ko talati. Tey président ni cell falul, ñoom ñooy taxawaat nag ci plateau bi ne mbir mi jàmpul. Réew mi quotidien ne Théodore Montreuil daal dinañ koy nag sanctionné ci coalition buntu bi. Le Quotidien ne sanction boobu de boo moytul ak dàqam lay jur ndax moo nar a bàyyi le mandat. Yéene kaay ne Khalifa Ababacar Sall day bàyyiwul Yewwi Askan Wi tey, bàyyiwu ko ëllëg. Tey nag la Taxawu Ndakaaru gën a bokk ci coalition bii di Yewwi Askan Wi. Laas na ma waxtu woowu Malick Gakou parti am ca Thiès di Grand Parti soo moytul na tas tasar la ñuy mujjee. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day daal dinay dàq Pape Amadou Sarr ka nga xam ni moom la dénkoon DER. Direct News daal di may xamal ne moom Pape Amadou Sarr day ŋàññi nañ ko ba sonn ci yile financement, Macky Sall dàq ko. Waaye keroog ba mu laalee ngëm-ngëmu julit yi te la ko Macky Sall ne ko alee. Te kat Pape Amadou Sarr mi yéene kaay bi xamal ma ne ay milliards la ko président Macky Sall doon jébbal, waaye ndaw yi ak soxna yi gisuñu seen bopp. Te loolu sax bokk na ci li tax ñu sanctionné woon Macky Sall ci élection yi ñu génn. Laas ne ko Pape Amadou Sarr day wax ga mu wax jëmale ko ci sunu ngëm-ngëm ci ñun jullit yi ne jigéen warta jox loxo góor, loolee ay naxe mbaay la ki caaxaan yóbbu na ko ardo. L'évidence yéene kaay ne ma mane la dafa daal di lajj sax ci ndaw yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay xëy, waaye tam soxna yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay financement. C'est que président Macky Sall ci boppam moo amul ku ko liggéeyal. L'évidence yéene kaay ne ma moo taxit moom Macky Sall day moo wàcc ci terrain bi fas yéene nag liggéeyal boppam. Booba Tribune yéene kaay mag may xamal ne plateforme Solution day ña ngay sàkku moom Macky Sall mu jébbalaat Karim Meïssa Wade passeport am. Le Soleil yéene kaay ne la ñuy sàkku ci réew mi moom moo di njàng meeg njàngale mi daal di dox. Yéene kaay bi ne ma taalaa day wax na nee na la ñu xaatim ak jàngalekat yi amul lenn loo xam ne lëndëm na ci, lépp leer. Sud Quotidien ne déet, moom ministre bi day la muy wax waroo na lool ak li syndicaliste yi wax. Nee ñu nag gouvernement bi respecté wul accord yi nga xam ne xaatim na ko ak ñoom, waaye itam calendrier bi nga xam ne andi na ciy coppite arrangé wul syndicaliste yi. SAEMS ak CUSEMS ña ngay xuppati gouvernement gi. En attendant jàpp leen ni njàngale mu kawe mi moom syndicaliste yi soobu nañ ci grève tey ji université publique.
Gi duñu jàng. Vox Populi xamal ma ne du foofu rek ñoo daal di xupp ci grève de, wér gu yaram it soobu nañ ci grève. Yéene kaay bi ba tey xamal ma ne Dakar Dem Dikk day ñoom it ña ngay sàkku ci nguuru Sénégal mu daal di sowe la nga xam ne moom mooy Dakar Dem Dikk, ndax fi mu ne bu doonu nit bu wopp la, jàpp na ne mi ngi ci sukuraat. 24 heures yéene kaay ne ma soleil day doonatul jant ba nga xam ne moo doon leeral aan. Liggéeykat yi ñi ngi ciy jafe-jafe yu métti te di tuumaal njiit la di Yakham Mbaye. Booba day ca Kër Massar, source aadi ma xamal ne gaa yaa ngay ñaxtu de, nee ñu liggéey yi nga xam ne joxoon nañ ko Mbay Fay di entreprise bii di CSTP, liggéey ya day dafa demul dikkul, puusul paasul. Yéene kaay bi ne ma liggéey yaa waroon tax ñu tàqali ko ak mbënd ba tey nii waa Kër Massar ña ngay xuus ci ndox. Gaa yaa ngi cay woo Mbay Fay nag ngir mu ñëw yeggale liggéey bi, lu ko may làmbaay dina ñaaw digganteem ak waa Kër Massar. Direct News ne ma ab jant day fay na, ab gaaluk cosaan daal di suux. Yéene kaay bi ne ma Maguette Wade guddee na, moom borom télévariété ni ki démb la génn àdduna. Yéene kaay bi ne ma moo taxit presse bu réewum Sénégal ñi ngi ci dëj, ndax ka doon seen seetu ci cosaan daal dinay làqu, moom Maguette Wade. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen leen ak jàmm.
Tàmbali ak wax nañ ko ci directeur général bu DER bi nga xam ne dàq nañu ko. Vox Pop ci la dellu si. Moom nag mbirum sabre la wax di, maanaam dañ ko gor jaasi, loolu la ko yéenekaay bi xëyee. Wax na nag ci li ko waral, mbirum l'islam, jigéen yi ak sëriñ si ak kàddu yi nga xam ne daal mën nañ jàpp ni moom moo tax ba ñu gor boppam, moom Pape Amadou Sarr di directeur général wala nekkoon kon directeur général bu DER. Yéenekaay yu bari dellu si nañ ci, lu ci mel ni Les Échos nee na daal ni Macky daf ko dàq, moom délégué général bu DER/FJ, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba pare ak ni ko foofa la doon waxee mbirum reewande gi nga xamee ni won na ko ci wàll woowu. Internautes yi nag ñoom dañoo choqué ci kàddu yi nga xamee ni yëkkati nañu ko.
Dañuy ragal waxtaan ak moom. Parce que fii la toog di buute ay émission, damay jóg tam, yéen a ma soxla, comportement yooyu.
Voilà, donc comportement boobu la internautes yi njëkk a ñaawlu. Comportement boobu donc justement moom la yéenekaay bi di Les Échos fësal na ni daal ni moom moo waral ñu dàq ko, moom mi nga xam ne moom mooy Pape Amadou Sarr. Ni mu ko waxee nag, yéenekaay yu bari dellu si nañ ci. Daanaka tey moo gën a fës ci yéenekaay yi. Le Témoin ci la dellu si ak ay dérive ni maanaam daal dafa mel ni ku faxastalu, moom Pape Amadou Sarr. Nee na ci li ñu ko waxee, jigéen mënula jox loxoom benn sëriñ te teewul guddi gi trois points de suspension, li maanaam kon am na leneen luy xew, kon magum joxum loxo moom lay def nag. Religieux yi nag ñoom d'accord nañu ci dàq bi ñu ko dàq. Nee daal ni lii la woon, ndax am na foo xam ne boo fa tolloo da ngay am loo xam ne da nga koy jombale sa bopp, moytu ko. Am na nag ku ko remplacé, muy député Djimo Soumaré bu Benno Bokk Yaakaar. Moom nag bokk fële ca Goudiry, moom lañ jël teg ko ci kaw DER, donc ci boppub DER moom moo remplacé kii di Pape Amadou Sarr, ni ko yéenekaay bi di Le Témoin di waxee. Beneen yéenekaay di Enquête dellu si na ci parrainage ak législative yi. Mu mel ni ab jaasi la boo xam ne ñu ngi ko teg ci kaw boppu ñi nga xam ne ñoom ñooy politique yi, muy ñi nekk ci société civile bëgg wala doon ay candidat indépendant ak yooyu. Nee daal ni piège la pour opposition bi. Waaye nag gannaaw élection locale yi, parrainage bi dellu si na. Régime bi nag moom ma ngay ba léegi des ñi bëgg taxaw ne du appliquer décision cour de justice bu CEDEAO, ni ko yéenekaay bi di Enquête di xamle. Déthié Faye moom bokk ci non aligné yi, nee na problème bi ci ëpp mooy contrôler ak valider li nga xam ne moom mooy parrain yi, li ñuy woowee ay parrain ak signature yi, ndax kan moo ko nar a contrôler, kan moo koy valider, ndax dafay mel ni li amoon ci 2019 ci élection présidentielle yi ñu xam ne Conseil constitutionnel moo doon saytu mbir mi. Youssou Daw moom di expert électoral nee na parrainage daal dafa war a warul nekk motif bu sérieux pour éliminer ab candidat, ndax gis nañ fi ay candidat yu sérieux yoo xam ne ni mbirum parrainage boobu moom moo leen dàq. Yéenekaay bi L'Observateur moom dellu si na ci njiital gouvernement bu bees, dellu seet premier ministre. Mu mel ni alibi la rek ci pouvoir bi, maanaam am na leneen lu ñu namm, waaye moom lañ yëkkati discours bi nga xam ne daal dellu si na ci wàllu woowu nga xamee ni dañuy xamle ni li waral premier ministre dellu si dafa leer ci wàllu woowu. Am na tamit leneen loo xam ne yéenekaay bi fësal na ko, muy lu soxal mbirub géopolitique ak Russie, Ukraine, jeu d'équilibriste du Sénégal. Xamoo foo féete, nekk gauche, nekk droite.
Bañoo bëggoo wala bu fii nga waxee nii, bu subaa nga waxee ne le. Ñu wax nag ci wàllug diplomatie de prudence bi nga xamee ni mbirum tey lañ ci gis ci diggante Dakar ak fi nga xamee ni moom mooy waa Russie. Ci wàllu woowu sax am na beneen yéenekaay boo xam ne àdduna ci, muy yéenekaay bi di Vox Populi, ndax Vox Populi dellu si na ci li nga xam ne moom mooy kaddu yi jógee ci Macky Sall dem ci Vladimir Poutine. Nee na da ko woo téléphone ci mbirum conflit russo-ukrainien yi, waaye nag waxul la Poutine wax ak la nga xam ne waxtaanee nañ ko. Moo waral yéenekaay bi di Vox Populi dellu si ci li Macky ak Poutine waxante ci seen biir, leeral askan wi. Moom nee na daal ni Macky bu mu ci yem, ah, comme ni ko benn waay waxee ci ni ñu koy waxee ci Twitter bi Macky defee Twitter boobu ba pare, nee na ko daal quoi continuer ko, ah, góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax ku am jom nga. Loolu naan la ko yéenekaay bi xëyee fësal. Yéenekaay bi di Tribune moom dellu si na tamit ci félicitation ak proposition, ci diggante félicitation la ak proposition ci kàddu yi nga xamee ni wala wootante bi nga xam ne def nañ ko. Macky Sall moom moo woo Vladimir Poutine. Yéenekaay bi tamit dellu si na ci li ñu doon wax léegi, parrainage ak sanction ci lu soxal mbirub Mali, ñu sanctionné ko, waaye ci lu soxal mbirub parrainage bi, Macky ne déedéet, ne waaw CEDEAO, muy loo xam ne ñoom jàpp nañu ni du yoon. Beneen yéenekaay ci wàllu woowu nag mooy lii Quotidien, di wax ci décret bi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu parrainage. Défiance la boo xam ne Macky Sall def na ko ci kaw CEDEAO, ni ko maître Abdoulaye Tine di fësale. Beneen yéenekaay nag di Bés Bi moom, Le Jour, di wax ci wàllug salle de vente. Gannaaw bi lakk bi amee foofu ci salle de vente, mu mel ni mbirum suuf wala coowal suuf am na ci, ndax ci li nga xam ne moom mooy pënd bi mu wëree daal, gis nañu di mbirum suuf mu ngi ci, ndax terrain bi 1300 mètres carrés la. Ne nag ni lébu yi ñoom ñoo ko moom, mooy terrain boobu nga xam ne fa la nit ñi doon jaayee ba mu lakk fan yi ñu weesu. Maire Dakar, maire Dakar Plateau ak impôt wala les domaines, muy direction générale bu domaine, ministre de l'Intérieur, ñoom ñëpp nag jox nañ leen kayit pour xamal leen ni suuf soosu lébu yi ñoom ñoo ko moom. Commerçant yi nag ñoom nee nañu daal tey dinañ dem seeti kilifa gi ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Loolu nag la yéenekaay bi di Bës di xamle. Muy xamle tamit ci lu soxal mu Union citoyenne buntu bi, Théodore Monteil daal ni dàq nañu ko. Noonu la ko yéenekaay bi xëyee fësal. Beneen yéenekaay la ñuy addu, muy ci lu soxal wàllug politique. Le Mandat nee na daal ni Khalifa Ababacar Sall moom mu ngi gën a dëgëral boppam ci Yewwi Askan Wi, ndax compagnonnage u taxawu ci biir Yewwi Askan Wi fësal nañu ko ci yéenekaay bi nga xam ni moom mooy Le Mandat. Beneen yéenekaay tamit teral di wax tamit ba léegi ci wàllu guerre bi ca Ukraine ak ñaar ñii nga xam ne ñoom ñoo toog di Vladimir Poutine ak kii di Macky Sall. Yacine, je pense que mën nañu wax tamit ci loo xamee ni ah.
Xanaa journal boobu bu bees la.
Waaw, xam nga fii moom journaux yi chaque jour moom yu bees, xam naa daf cay rëcc rek dugg ci. Bon, vraiment, donc je ne voudrais pas de.
Teral.
Waaw, damay bañ kii wooma kooku noonu. Bon, il se connaît, mais daal daf cee dugg rek, maanaam donc erreur la. Yéen kaay bi di L'Info moom nag ci wàllug parrainage boobu la wax ci élection législative yi. Benno Bokk Yaakaar seul contre tous, maanaam ñoom dong ñoom ñoo d'accord ci wàllu parrainage boobu, ñoom ñoo waa Benno Bokk Yaakaar. Moussa Sarr bu LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar ne ni dañu war a setal, assainir li nga xam ne moom mooy jeu politique bi, ngir bañ a am lu ñuy duppee moom ni mu koy woowee pagaille électorale. Ne ni d'accord nañu ci ñaari filtre yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu caution 15 millions ak parrainage. As Babacar Gueye bu réew mi moom bokk ci ba léegi ci Benno Bokk Yaakaar, nee na daal ni wàllu consensus moo tax ñu maintenir boobu li disposition, waaye am na keneen ku ko tontu ne ko daal consensus ne veut pas forcément dire que loi la boo xam ne dañ ko war a appliquer. Saliou Sarr moom, ku ci mel ni Saliou Sarr nekk ci Yewwi Askan Wi opposition, nee na benn acteur mënula taxaw ne ni am na consensus ci wàllu parrainage boobu. Pôle opposition bi ak ñi nga xam ne la ñuy woowe ay non alignés, ñoom dañoo jàpp ni parrainage bi baaxul woon ci 2019, légalul, dañ ko waroon a dindi. Bu ñu ñëwee indiwaat ko ci élection législative yi, leneen lay nuru. Déthié Faye moom di non aligné tamit ba léegi ci yéenekaay bi di L'Info, di xam ne daal ni ñaari filtre yi amul benn justification.
Te Sénégal dafa mel ni moom dong mooy def lu ni mel ci àdduna bi wërngël këpp, te Sénégal amul sax dispositif bu fiable boo xam ne mën naa contrôler ba pare valider yooyu les signatures, ni ko yéenekaay bi di L'info xëyee fësal. Ñu wax ci 24 heures ak campagne agricole 2022 2023. Macky nag ne leen daal ni am nag chèque bu rëy boo xam ne daal signé na ko. Président de la République validé na benn budget boo xam ne 70 milliards de francs CFA la. 12 milliards yi ñu dugal ko ci semence gerte, 12 milliards yeneen yoo xam ne dañ koy génne ci wàllu semence su yeneen i espèces yi nga xam ne yeneen i gàncax ak yooyu lay doon, 41 milliards ci jëndum engrais, 5 milliards yoo xam ne daal dañ ko dugal ci programme de compétitivité de l'agriculture et de l'élevage. Li mu soxla nag ci ministre mooy programme agricole ambitieux. Xam naa ni foofu naa ci laaj tuuti Mansour Diop, balaa ngay génne budget bi, xanaa bi weesu ni di nga def évaluation. Sonacos a ngi am ay jafe-jafe, gerte gi ñuy jaay gerte ñu ci bari ñi la ka daan am une tonne wala 2 tonnes, ren daanaka 500 kilos ngay am wala lu ko yées. Est-ce que évaluation warul njëkk am?
Di ko def évaluation, def ay sanctions en même temps sax, parce que bi mu taxawalee ren njëgu gerte ni jënd leen ko nangam, am ñu mu jox autorisation ñu jënd, ñu leen di wax OPS, daf ci am ñoo xam ne dañu toog retenir xaalis bi bañ a dem jëndi, te am nañu jàppandalu am accès ci banque yi pour génne xaalis. Li ñu ci jublu mooy ni baykat bi, comme nee nañu kilo gerte 250 la, léegi ñun bu ñu jëndul ñu am gerte yàgg yàgg daañu ko jaay. Baykat dañu obligé dem jaayi ko marché noir ay 200, 175, ba nga xam ni gerte gi jeex na ba noppi, ñu soog a ëlbatikuwaat nag ñoom di jëndaat loola bëgg koo jaayi Sonacos. Fekk na Sonacos jiitu leen, moom jënd la mu soxla ba noppi. Ñu taxaw fii di yuuxu. Benn yoon lañ fi yuuxu, man leen kenn du ko fi yuuxoo, parce que ay complice ngeen ci li damm laa fi baykat yooyu. Waroon na bokk ci bilan bi nga xam ni nguur gi waroon na koo xool, def ay sanctions, soog a génne xaalis. Xaalis bii ñu génne, boo ko joxee golo sax mu soppi am réew. Xaalis bi président génne, boo ko joxee golo dugal ko ci àll bi, mu soppi mbay mi.
Évaluation et sanction, loolu la Mansour Diop wax. Ñu jeexal nag, Yacine, comme waxtu bi daanaka jot na. Ci tiis fi nga xam ne dal na monde de la culture, dal artistes yi, dal ñi yëngu ci wàllug animation ak ci wàllug télévision ak rajo sax, muy génn àdduna suñu papa Maguette Wade. Kooku nag, yéenekaay bi di Vox Populi ak yeneen yéenekaay sax dellu si nañ ci ne daal ni monument de la télé la woon, nekk un homme multidimensionnel. C'est ku mel ni Mbacké Ndiaye di wax ci wàllug interview, reportage, ay live yi mu doon def, playback. Ku ci mel ni Youssou Ndour nee na playback bu njëkk bi mu def ci Maguette Wade la ko defee. Tey ñu bari ñu siiw ci wàllug télévision wala ci wàllug musique ci Sénégal, muy Thione Seck, Yàlla suñu borom xare ko àjjana, muy Baba Maal, muy keneen ak keneen, Ajaratu Kiné Lam, ñoom ñëpp jaar nga ci ki nga xam ne moom mooy Maguette Wade ci émission boobu di Télévariété. Ñuy ñaan suñu borom nag fa mu jëm gënal ko fii mu jógee ci barke Seydina Mohamed
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin ya rabbal alamin.
Aywa, merci beaucoup Birahim Touré. Nañ jàll nag ci xibaar yi.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.